وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Yow sama soppe, ndax ñun dañoo foog ni kersa moom jëf ju baax la rek, kersa moom melokaan bu rafet la rek, kersa moom ku mu nekk si yow rek loolu baax na? Déedéet, mbokk yi, kersa farata la si ab jullit. Kersa màndarga la ci ngëm Yàlla, bal kersa benn pàcc la ci ngëm Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés dafa romb benn waay ci waa Ansaar, muy waa Madina, muy waar benn mbokkam ci kersa. Doon nit ko am kersa, melokaanul melokaanu ko am kersa. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko: bàyyi ko, fa inna al xayaa min al iman, kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Nañu xoolaat suñu bopp, ndax ñun suñu ngëm Yàlla mu ngi mat. Nañu xoolaat suñu bopp si jamono yi ñu nekk ak melokaan yi ñu yor, jëf yi ñuy jëf, est-ce que am nañ kersa? Ni ñuy solo, est-ce que am nañ kersa? Ni ñuy waxee, est-ce que kersa mu ngi ci ñun? Suñu làmmiñ yi ni mu màndee lool ci wax ju ñaaw ak saaga, est-ce que kersa mu ngi ci ñun? Nañu bàyyiwaat xel suñu bopp, mbokk yi, delluwaat ci suñuy jikko te jikkoowaat li nga xam ne moom mooy kersa. Hada wallahu aalam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أحلى فنسعد الأهل ونكرم الجيران ونكرم الجيران.